Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi santaat Yàlla buur bu tedd bi bu baax a baax, di santaat Serigne Touba, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar kilifa ak barab bi, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal tawféex Serigne Touba, di ko ñaanal ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ci te ànd kook soppe yépp rek, te dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba. Di ziar ñi nga xam ne ñi ngi topp site bi te di ko safoo, di leen ñaanal ñoom ñëpp tawféex, di rafetlu bu baax a baax Pastef bi nga xam ne sëñ Moustapha Jaxate am na ko. Wax dëgg Yàlla, nga xam ni dañuy gis ne sax yaram bi day sutante, waaye lu yoon wi, lu xew ci yoon wi rek faw dina jóg indi ci ay leeral. Waaw, te leeral googu dafa mel ni ñu baree bari bari dañ ciy gindeeku, ñu bari sax dañ ciy xaar kàddum ngir doy gum leen doy, te xam ni moom lépp lu muy dugg rek lu leer la ci demee, te lu mu ci wax rek dinañ ci mën a gindeekoo. Kon loolu ñoo ngi ko ciy ñaanal, di ci sant Yàlla bu baax a baax bu ñu Yàlla booleek jëmmam jooju ci liggéeyal Serigne Touba. Tey nag nga xam ni taarixu yoonu murit bi nga xam ni moom la indi, waaye am lu xew loo xam ni da cee yëkkati kàddu ngir ay leeral, muy mbirum soxna soos ñuy wax Françoise Hélène Guèye. Waaw, nga xam ni moom daanaka du loo xam ni sax mën nañ koo jàppee xew-xew bu yéeme daal, ndax dafa mel ni lépp leer na ni moom ay soso ki wax lu dul dëgg la daal. Waaw, ndax képp ku ko dégg rek te xam Touba, waaw, di nga xam ni dara du ci dëgg. Waaye nag ku mel ni sëñ Moustapha indi ci ay leeral ak ñi nga xam ne ñoom ñoo saytu mbir yooyu indi ci ay leeral, dalul mën a ñàkk. Waaw, dalul mën a ñàkk, ndax ñëpp yemuñu tolluwaay te ñëpp xamuñu mbir yi ni muy demee. Waaw, waaye balaa loolu sax dafa mel ni sëñ Moustapha indi na soññee gu am solo itam ci màggal gi, ndax dafa mel ni émission bi nekk sëriñ bi njaareem ci màggal gi, sosu màggal gi ci la tolloon. Waaye nag xaj ne dafa mel ni màggal gi moom lu muy gën a jege rek, émission bi lu muy gën a jege màggal gi boobu lay gën a baaxeeti sax. Waaw, kon incha Allah muy soññe boo xam ne lu am solo la rek. Kon ñu bàyyi ci xel, waajal ko, ndax dana kilifa gu baax dana woon ba mu jàllee dañ ko laaj ay question ne ko kañ ngeen di tàmbalee waajal màggal gi. Waaw, ku ne naan man de bu desee nangam, man de bu desee nangam. Waaw, mu ne ñun de bu ñu màggalee ba ci suba sa rek lañ koy tàmbalee waajal. Muy lu am solo nag, muy dégg bu am solo. Waaw, ndax loo xam ni na ko Serigne Touba diglee ak njariñ yi ci nekk, Serigne Touba di sant Yàlla ci xéewal yi, dem ba mel ni dafa yëg ak lot ci sant Yàlla, mu ne ñëw leen sant Yàlla, sant la ma Yàlla. Waaw, koo xam ni sama mbég sa mbég la, na nga ñëw di ma sant la Yàlla ci ginaar ba ci gileem. Waaw, kon te ak cant ku ne xam la ci mën a juddoo ak xéewal yi ci nekk. Waaw, kon lu mat a waaj la. Waaw, kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye nag bu ñëwee ci mbirum soxna si, dafa mel ni ni ko suñu Moustapha waxee, dafa mel ni manipulation daf cee am. Waaye loolu am na lu ko waral rek ak attaque yi nga xam ni ñu ngi koy attaqué yoonu murit. Waaye lii moom du lu bees, xam nga xew na fi, xewate fi. Waaw, gis nañ ko fi sax bi ci màggal gi, soxna si yéegoon ci kaw sooroor bi ak yu baree bari ci jamono yii nii. Waaye ginnaaw niñ koy waxee rek, yoonu murit moom weesuwut lenn lu dul lislaam. Ndax Serigne Touba bi mu ñëwee dana sosuma dara, dama fekk lislaam mel ni lu tool boo xam ni dafa mel ni lu booy. Waaw, ma jël sama gopp defar ko ba mu baax, waaw, ne bismillah. Kon te lislaam ku ne gis na attaques yi muy am, ku ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ borom yónni mu indi lislaam, indi ko ci ñëpp nag. Gis nañ ni bu ñu bëggee ku bëgg a siiw rek da ngay jël jëmmi yonent bi sax di ko caricaturer. Loolu nag dafa mel ni yoonu murit da ko doon ci lislaam, te loolu faw ñu koy xaar di ko xam ñun murit yi.
Ba nga xam ni li am solo rek mooy bu mu yëngal benn pas-pas. La Sëñ Abdou Lahad waxoon, ab murit dafa war a doon ni ëkk, bañ a doon xob, ndax xob ngelaw la mën na laa af dugal la ci pax moo xam ni la la fay génne du yomb. Waaye boo doon ni ëkk moom, bu soobee Yàlla lu la yëngal du yomb. Waaw, te ñun moom fas yéene nañoo doon ay ëkk, ndax yii moom yëngalul kenn. Ndax boo xamee jëmm yii di ko def rek, xam leen avant ci internet bi ak seeni taxawaay ak seeni doxalin, nga xam ne duñu dara. Kon yoonu murit dafa doon ne loonu ci lislaam. Waaw, te itam dafa mel ni olof day wax ni ku baax bari ay noon. Waaw, ñàkk am noonu sax moom wóorut. Nit ku amul noonu rek mooy yow, maanaam nit ku kenn soxlawul nga. Waaw, nit ku tekkiwul dara nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaw, nit koo xam ni moom amoo ay noonu mooy nit koo xam ni rek ku tekkiwul dara nga. Kon bari ay noon day tegtale ak mbaax, ak mbaax gu kawe kawe. Waaw, ku ne gis na Sëriñ Tuubaa ñim jamonoon teel bari na, waaye gis nga noonam yi ak noon yi ni leen ni ñu xiirtaloo jëm ci moom. Waaye fu mu mujjee ndam lu kawe rek. Ndam loolu nag moo tax ba heure bii nii noon ñëwoon démb ñoo ñuy tey. Waaw, mbir yee changé ak ci yeneen forme rek. Waaw, te itam gis nga ñu baree bare ñu ngi wax ci Serigne Touba wala ci njabootuk Serigne Touba wala ci ay bërëbu Serigne Touba ba ci jumaa yi ñuy tabax. Dara taxul ñu ci wax ngir bëgg a siiw, ndax fu ne làmbee nañ fa seeni mbir siiwul wala amuñu lañ ca bëgg. Waaye bu ñu laalee yoonu murid rek da ngay gis ñëpp a koy yëgandoo. Waaw, dañuy daal di siiw. Waaye loolu nag faaw nit ñi xam ko nag, nga xam ne du leen yëngal. Waaw, du leen yëngal, ñu taxawee taxawaay biñ ci war a taxawee. Te itam li war a dalal suñu xel mooy Serigne Touba day liggéey bi nga xam ne dafa jaayanteeg Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, jaarale ko, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam jaayante gi dafa jar. Waaw, bu doon lu ñuy, bu doon am marchandise la bu muy jaay, Serigne Touba nee na sama marchandise lambul. Waaw, jaayante na ak sama borom ba mu jar. Kon dafa mel ni lu suñu borom dogal, doomu aadama tuuti na ci xam fa mu nekk sax ba koy jéem, ba cay jote, ba koy jéem a yàq. Waaw, moom koy moo ci yàqoo. Képp koo xam ne daal yaa ngi jóg di def, na nga waajal sa yàqute bu baax a baax, na nga mën a dékku conséquences yi ci am ci zahir wala ci baatin nag. Baatin moom ala kulli àll nit ñi mën nañ la bàyyi sax di la xool, waaye baatin moom faaw da nga jot sa mbir. Waaw, li nga jëf faaw nga jot ko. Kon ñi nga xam ne ñu ngi jëg di jëf di attaquer yoon bi, nañu bàyyee xel seen bopp bu baax a baax. Buñ ko mënee dékku rek baax na. Waaw, sëñ Moustapha wax lu am solo ne xaj na lii mbokki murit yi muy naqari mooy mbëggeel gi ñu bëgg Serigne Touba, moo tax lu xew ci yoon wi rek mu daal di leen naqari. Waaw, loolu moom yoon la sax. Waaw, yoon la, ndax nit boo ko bëggee, nit rek boo ko bëggee, boo gisee si moom safaan daf lay metti. Waxantuma la ko toll ni Serigne Touba. Waaw, nga xam ne moo ñu gënal suñu lépp. Waaw, moo ñu gënal suñu lépp. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa ngëm mënta mat li fee gënalu la sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay. Waaw, te Serigne Touba foofu la ñu féete. Waaw, ni mu mel ci yonent bi rek noonu lañu war a mel ci moom. Kon te itam loolu sax mbëggeel gii nii dafa bokk ci charte yi nga xam ne murit bi mooy dëggal ab murit, te Serigne Touba way ko. Waaw, bëgg sa sëriñ, waaw, dafa bokk ci ni murit war a doxal. Waaw, bëgg ko ba doo ko yemaleeg dara. Waaw, moo tax nit ñi nag bu ñu gisee lu jëm ci Serigne Touba ñu wax ci lu dul noonu rek faaw mu metti leen, waaye dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, xam ni loolu moom ni ko sëñ Moustapha di waxee rek, yëngu-yëngu yokk ca kanam rek. Waaw, Yàlla nañu Yàlla gën a dollee bëgg Serigne Touba. Yii moom yëngalul benn murit, xanaa kay ki koy def moo ci amee gàcce goo xam ni ñëpp dañuy xam ni kii ndeke fii la nit kii la jaara fa yàqu. Waaw, te itam soxna si di Françoise Hélène Gaye, ni ko sëñ Moustapha waxee, nee na scénario bi dafa mooy. Waaw, scénario bu setul la. Xam nga boo naree weeru sëñ bi, boo naree weeru, bu la Yàlla suñ borom naree weer, day leer naññ. Waaw, day leer naññ, ndax ku xam Touba, xam barabu Sëriñ Touba niñ ko ni mu bindoo, xam fi góor ñi jaar ak fi soxna yi di jaar. Te Sëriñ Touba maanaam barab bi boo duggee, barab bi du ku nekk lañ koy ubbil. Waaw, kilifa yu baree bari ñu ngi Touba, waaye maanaam yitteelu leen sax ngir war may Sëriñ Touba.
Ak itam maanaam dañoo gisul njariñ ci ñu ubbil la ko ca biir a biir, ñu ubbil la ko ak yu demee noonu, dañoo gisul njariñ. Waaw, Sëriñ Tuubaa nga jege ko ak nga sori ko ñoo yem. Waaw, ndax nee na am na ku ma sori lool te jege ma, am na ku ma jege lool te sori ma. Sëriñ Tuubaa teg ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ñu ne ab murit fu mu nekk di benn ak fu mu nekk di junni la war a yemale. Kon loo ciy dégg mooy ab murit foo nekk ndeke mooy sa Tuubaa, ndeke ab murit foo nekk boo dëggalee Sëriñ Tuubaa mi ngi ànd ak yow. Waaw, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko mag ñi njaareem, joxoon leen ndigal ba ñu jóg ñu dem, jox leen ndigal am lu mu leen sant ñu jóg di dem, mu woo leen ne leen xam ngeen bu ma leen joxee ndigal ngeen jëfe ko nu ma koy xamee. Ñu ne ko Mbàkke boo ñu dimbalee ñu jël. Mu ne saa yu ma leen joxee ndigal day am lu ma leen di booleel, saa yu ngeen jëfee ndigal loolu loolu ànd ak yéen, saa bu ngeen ko noppee jëfe nag loolu wëlbatiku dellu si fi man. Te ndigalu Sëriñ Tuubaa yi murit bu nekk war nga ko saytu ba xam ko nekk ca, boo ca nekkee Sëriñ Tuubaa mooy ànd ak yow saa su ne. Waaw, di la dimbale loo am yitte bu amu fajal ko. Waaw, kon dafa mel ni ñëw barabu Sëriñ Tuubaa, même nit ki boo ñëwee fekk mu tëju, boo ànd ak sa pas-pas sax nekk ca biti, boo ñaanee ànd ak pas-pas li nga bëgg dañ ko am. Te seen vidéo bi sax boo xoolee dafa mel ni soxna si nettalee moom daal ay ree la lay def ndax ki mu àndal sax mooy wax moom muy def semblant que ni dafa am émission. Dane dafa toog ci bitti noonu ci wetu penk bi di ñaan. Xam naa kon jamono yooyu dafa fekk ubbeeguñ barab bi, wala mu fekk ñu tëj barab bi, wala boog xamul Tuubaa. Waaw, wala boog xamul Tuubaa. Te xamul Tuubaa sax da ngay xam ni nga xamul Tuubaa. Mu toog foofu di ñaan, am ko ko fekk ne ko soxna si kenn du fi kii fii mën jógal. Kon da ngay xam ni daf ko wëlbati, dafa ànd ak moom jaar ci càmmoñ bunt bi jàkkaarloog buntu kër Cheikh Saliou Mbacké, jaarale ko noonu mu dugg. Waaw, te ko yoo xam ne ni màggal gi soxna yi foofu la ñuy jaare. Kon xam naa ubbil googu mu ko ubbil foofu mu dugg foofa la foog ne ñàkk xam gu mu ñàkk xam Touba kii nga xam ni kon mosul si ziyaare barabu Serigne Touba foofu la jàpp biir barab bi moom ndeysaan. Waaw, kon nag loolu dañ koy ku nekk ak sa bàmmeel, bis boo faatoo ku nekk ak sa bàmmeel. Te xam nañ ne li muy wax dara du ci dëgg. Ko xam Touba rek ay ree da lay jàpp. Waaw, ay ree ci boppam moo lay jàpp. Camouflage bi mu def, sol say lunette, muuru kii, loola ñay saytu foofu moom, maanaam li ñu war a xam mooy Touba amuñu lu bon. Nit ku nekk nag li nga am ngay mën a joxe. Touba li ñu xam mooy ku fa ñëw ñu teral la, ku fa ñëw ñu jàppale ni doomu aadama bi Yàlla suñu borom bind te teral ko, kenn du la dàq, kenn du la ñàkke kersa. Boo ñëwee muuru de mel na nga war a mel, duñu xam sax ndax yow jullit nga wala doo jullit. Li am solo mooy ñoom seen liggéey dinañ ko saytu, booy ñaan nga ñaan dem sa yoon. Waaw, la ca xol ya nag Yàlla suñu borom moo ko xam. Bu dee baax la tax a jóg nga am lu baax, bu dee leneen moo la tax a jóg nag nga ànd ak safaan boobu dem sa yoon, ndax safaan boobu yow yaa ko am. Waaw, léegi nag moom ban intérêt la am ci di wax ni dañ koo ubbil bar bi, moo ko xam. Waaw, moo ko xam lam ca jublu, moo li ma waxoon sànq rek, bëgg a siiw ak yu demee noonu. Waaw, ñàkk a xam gu leer Touba ak ñàkk miin Touba dafay feeñ ci ay mbiram nii. Nga gis sax ki koy filmer, da ngay gis ni complicité bi ñu def mu koy forcer naan ko faaw nga wax ndax li xew fii nangam nangam. Waaw, ñu ngi gis sax ay image ñu ci taqal sëñ Abo Mbàkke naan sëñ Abo moo yable ñu ubbil ko. Sëñ bi xoolal ñàkkal fayda yii, ñàkkal fayda gu ñuy ñàkkal kilifa yi. Waaw, suñu kilifa yi mat gi ñu mat ak ni ñu war a toogee, képp ku ñëw di leen ziyaar si rek dinañ la jox sa wàccuwaay ba nga foog ni yow rek lañ fonk. Amuñu xaaj ak seen ci kii. Waaw, léegi nag yow boo bëggee utiliser loolu, nit ñi defuñu te ñi war a xam-xam nañ. Waaw, kon ñàkkal fayda sa bopp ak tuutal sa bopp ak jaare fa yàqu moo ko nar a dal. Toj la nag day am, toj la day am. Waaw, kii ku ko xool xam ni mësul ñëw Touba, wala bu fa mësee ñëw tam bariwul. Waaw, ku ko gis xam ni xamul Touba, xamul Touba nu muy doxee. Waaye nag li ci am mooy sëñ Moustapha li mu wax rek, maanaam bu ñu bàyyiwul di def yi, mbir dina ma si xew boo xam ne balaa ñu ko lijjanti dina yéeme lool ci ki ko def, ndax yenn provocation la. Ndax murid yi day wax dëgg Yàlla jàpp nañ seen njàmbur, du ñu dem ci bërëbu kenn di fa indi ay wax wala dara. Maanaam histoire Serigne Touba doy nañu sëkk, xasida yi Serigne Touba doy nañu sëkk, njàngaleem Serigne Touba doy nañu sëkk, téere yi Serigne Touba bind rek ci Tawhid, iman, islam, ihsan, bind ko ci ay teggin, bind ko ci yeneen ak yeneen. Nga xam ni nit ki népp noo war a war sa àdduna, li nga war a xam sa diggante ak sa boroom, ni nga war a jaamoo Yàlla, ni nga ko war a gëme, ni nga ko war a rafetale, yow sa teggin, sa doxalin fii ci àdduna ngir sa dund tey, yan teggin ngay war di làmboo. Sëriñ Tuubaa bind yooyu yëpp mu bind, indil ñu ay xasida yoo xam ni maanaam bu fekkoon maanaam nit ki day liggéey rek, amul beneen liggéey, bu fekkoon tey nit ki dañ koy fay par weer, di ko jox lekk ak naan, dugal ko ci benn bërëb bu baax, muy xëy nga xam ne liggéeyam du lenn lu dul jàng xasida rek giiru dundam, du tax xasida yi mu xam yëpp te jeexal leen. Kon xam nga lu murid yi am nañ lu leen doy sëkk. Waaw, kon nag nañu bàyyi provocation yi nga xam ne mi ngi jóge fu nekk di ko def, ñu koy def. Xam naa sax du mën a ñàkk ndax li ma wax ci début bi nii, waaye nag képp ku koy def xamal ni sa toj la ak sa yàqute mi ngi tàmbali. Waaw, ndax képp kuy dëkk Sëriñ Tuubaa daal xam na ni Yàlla si Yàlla buur bu tedd bi ngay dëkk, kuy dëkk Yàlla nag moom bismillah. Muxaddamatul Xidma moom li ñu war a def def nañ ko, ndax seen wax sax du ci bari. Ginnaaw Tuubaa moom léegi caméra yi moom lépp am na caméra, saytu nañ ko ba xam ni li muy wax dara du ci dëgg. Waaw, ay ginnaaw dëgg la lépp, ndax caméra yëpp mën nañ ko xool, daanaka du leen jaral yéen benn polémique bi. Xanaa kay li ci war a am mooy peut-être comme ni ñu war di gën a saytu. Xam naa liggéey bu jafe lay doon, ni ko sëñ Moussa waxee, maanaam fexe bay xam ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci jumaa ji te am lu leen di indi, waaye dina jafe. Waaye nag ku ñëw ba foofu moom war ngaa yëg ni fii moom mënoo fee def lu safaane. Waaw, ndax gis nañ ni bi muy filmé wu ca biti, nekkul ci biir barab bi, benn ruq la taxaw noonu rek ñuy wax seeni wax. Waaye nag xaj na ñu yor ay seeni téléphone yoo xam ni ka nga xam ni mooy nekk ci bureau central bi superviser caméra yi di jokkoo ak ñoom. Bu ñu gisee koo xam ni ñu ngi lay gis ngay taxawaalu ci biir jumaa ji, sa doxalin mel ni lu suspect, ñuy waxante, waaw, di la topp, di la bàyyi xel ba xam yow yaay kan. Loolu lu mat a seetlu, ndax ku képp ku jóg sellal di ziar si, kuy ziar si rek te ziar képp tax laa jóg, yomb naa xam. Waaw, yomb naa xam. Bi ci des mooy cohésion bi war a am, maanaam joxante loxo, jàppalante bi war a am ci diggante taalibe yi à travers le monde, maanaam ci àdduna bi yëpp. Kii état, xam nga ñu ci baree bari soxna si bitim réew la nekk, fa mu nekk ñàkkul ay murit, ñàkkute jokko ak am murit bi mu nekkee Dakar, Sénégal, nen maa ngi jëm Touba. Léegi ku mel ni yooyu yëpp, ni ko sëñ Moussa waxee, war nañu am numéro vert lu am solo boo xam ni jumaay Touba da koy am. Numéro vert boo xam ni moom ku woote doo fay, képp ku ci woote doo fay. Waaw, képp ku ci woote doo fay. Nga xam ne bu ñu gisee loo xam ni dafa jóge Dakar wala fépp ci àdduna rek, ñu teel leen alerté, joxe ay argument, joxe ay firnde. Bu ko defee loola bu egsee rek dinañ xam nan lañ ciy taxawee. Loolu moom day baax, xaj na du loon lu yomb te du noon lu gaaw, waaye buñ ci bàyyee xel rek lu baax lay doon te lu am solo lay doon. Beneen mbir bi nga xam ne tam sëñ Moustapha mujjee na ko muy lu am solo, muy topp ñi nga topp li ñuy wax ñi nga xam ni ñooy duggante ak daayira yi nekk biir Tuubaa, moo xam Muxaddamatul Xidma la wala Safinatul Amaan wala Xudaamul Xaddim, nga xam ne dañ cay jéem a bokk infiltré wu, waaye ndekete yoo dañ ciy jële ay information pour jox ko ñeneen ngir yàq. Te loolu day am ci organisation yu ne. Waaw, waaye nag sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo yàqal, waaye ginnaaw ci zahir bi lañ nekk war koy doxal, du tee ñu dox doxalinu àdduna nag. Waaw, yooyu di ko bàyyi xel. Képp koo xam ne dangay ñëw di bokk ci nguur, ñu xam la, xam fa nga juddoo, xam fi nga bokk, ba mu wóor leen ni kii moom am na loo xam ne jomm na ko te du ko def. Waaw, su boobaa dara du seen te mbir yëpp ay dox. Kon macha Allah, ñoo ngi sant sëñ Moustapha bu baax a baax ci leeral yi ak ci ubbi bopp yi, di ko sant, di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal suñu borom oyofal yaram yu bu baax a baax, di ko ñaanal ngërëmal sëñ Tuubaa te ñu amee ko ci barke borom Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.